Ndax gis ngeen suba li ñu ne moom la ñu nar a def fële ca Dakar Arena bi nga xamante ni moom lañ doon ŋàññ, ndax nekkatuñu en sécurité ci réew mi, moo tax ñu ne dañuy dem tëju ci ab salle ngir def fa seen meeting.
Négal ba campagne bi commencé, moom ba mu jóg commencé wax, nga gis li may wax ni ci nga koy gisee. Am na nag genre opposition boo xam ne ñoom WhatsApp la ñu nekk léegi. L'ancien président léegi ma nga cee WhatsApp ja léegi. Ak Karim moom kenn waxaale wu ko, moom ça fait des années ay WhatsApp rek lay politique léegi. Donc.
Woon dafa dama ne ko woon yaa nangu woon ay wata, yaa joxewaat ay wata, jëf ji nuru na ak mata, fi nga xàcc ak fi mu dal du fa wata wat excellence dafa. Ma ne Abdou Mbow ma la daan wayal mooy Aatu Abdou Mbow ma la daan bawal mooy Aatu ma nu Yuusu wayal. Réer na mër su ngeen nu koy wëral moo tut bam na bay nuroog mbote. Farba Ngom giréo dem ndafa fi nga riig sa tànk du fa, sunuy koppar ci sag nafa bu réeree foo nu koy faye. Seex Yirim rek laa yërëm bu ñibbee lu ñu wax waa këram, référence seen ci ay doomam lànk leen bu leen roy Yirim. Yaatu xel xelum tappale wax lu wér ak nga koo tële, gis naa la ci benn télé nga naan Poutine du seetaan télé, ma ne ko Poutine kay day seetaan télé. Ma jambal loo fi musa jamb sotti nañ ci ndox ba mu tëmb, say fen géej la gooy sëmb, yaay hippopotame bu baa ndafa jaajën.
Ñu Sonko moo ñu yëkkati. Mais lii ma yor nii, junni bi ma yor nii, dama ko ambilaat ñëw. Ousmane Sonko lu mu laaj 1000 francs, jox naa, joxe naa sama 1000 francs, mu dese 4000 francs. 1000 francs yi élection maire yi laa ko joxe, mu des 3000 francs. 5 ans yi la jëm Diomaye bu noppee 5 ans yi dama ko joxaat. Ñun lu Sonko joxe, lu mu laaj dañ koy joxe. Gis nga, bañ Ousmane Sonko mooy bañ réew mi, bëgg Ousmane Sonko mooy bëgg réew mi. Sonko moo ñu jaral lu ne. Moo tax yéen waa Pastef yéen laay wax, kuñ si yaakaar ne yow lañ gëm ku dul Sonko, yaa ngi nax sa bopp. Man mii sax kenn gëmu ma, Sonko la ñu gëm. Kon nañ defar affaire organisme gars yi mën a dugg, parce que pro dafa soxla ñëpp, dafa def live na ni ñëpp ñëw. Li fi nekk si mbooloo dafa bari lool. Si Cheikh Thioro Mbacké mi ngi ñëw, li ma gis si bis bu ñëwee fii gars yi dañu mën a dugg. Am na ñoo xam dañoo siif sax daal di dugg. Affaire bi du problème bu bee gars yi joxe nañ. Kon li ma bëgg mooy nañ jàppale ndax ñu mën a dugg si biir baax a baax a baax. Yéen nag dañ leen di seetaan. Yow yaa ngi liggéey lu am solo de, parce que man moom maa ngi lay suivre. Man Baye Fall Darou Assane bu Ousmane Sonko, gis naa Baye Assane, ñoom ñëpp dañ lay jàll, macha Allah. Bu ñu noppee ñun dañ koy dagg di la partagé. Doon naa woo Baye Assane waaye xam naa moom ma ngay nelaw, dinaa ko alamaan. Waaye yaa ngi def lu am solo nag. Gars yi abonné leen de, parce que ñii dañu am solo. Man ba may xeex ba léegi maa ngi leen di gis, bañ may door rek ma samay bàq di dégg ngeen, maa ngi leen di gis. Keroog bañ ma jàppee di ma yóbbu kaso maa ngi leen di gis. Kon yéen ay jàmbaar ngeen, abonné leen talaal kër yi te partagé. Lii yéen a ko moom de, parce que ñii nekkul fi ku réew mi de, nekkul fi opposition bi, nekkul fi gouvernement bi, réew mi lañ ñu nekkal muy ñun ñooy askan wi. Nañ bàyyi nag ne Sénégal benn nen la, nañ ko omelette, déedéet, nañ ko mayonnaise, kenn du ko mayonnaise, kenn ku ne di capp. Benn nen kas la, kenn ku ne dañ koy yor. Patron bu nekk day yor nen yaa ngi nii suñuy loxo, ñun ñoo moom réew mi, kenn moomu réew mi, nañ defar réew mi. Kon ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare baax, loolu amul.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Tey déglu ngeen Pape Djibril Fall, gis ngeen tamit gars yi niñ def fële ci arena. Non, lii dafay féexal xol quoi. Mais gars yi, bu leen fàtte di abonné nag, di like vidéo bi, di partager. Pape Djibril Fall moom xawma kañ la mel nii quoi. Pape Djibril, mais yow kañ nga soxor? Pourtant mele woon nii de, wala ci coalition bi nga bokk moom moo la yóbbaale ba ngay wax rek di dem. Nee nga Ousmane Sonko amatul sécurité ci biir dëkk bi, moo tax mu woote ndaje fële. Mais ah, kon Sonko bi mu nekkee ci opposition bi boobu la ëppoon sécurité, nangu naa loolu. Camion ñoo ko doon topp, ay BIP, ay GIGN, gendarme, police, ba ci ASP sax. Temps yooyu noonu Sonko amoon na sécurité moom. Temps yooyu noonu moom Sonko sécurité totale la amoon par rapport ak léegi nii. Non, Pape Djibril Fall, non. Dañuy ñëw ci Abdou Nguer. Abdou Nguer, man mii cotisé naa quoi. Man boo demee ci cagnotte bi da nga gis foofu sama tur. Nee nga gars yi li ñuy def nekkul xaalis bu set quoi. Nee nga nekkul xaalis bu set. Nee nga benn waay mooy yor 1 million rek jox ko gars yi quoi, jox ko Samba boy yi, ku nekk 1000 1000, ku nekk cotisé 1000 1000. Man sama xaalis bi ma ñàkk, man bi ma liggéey, man bi ma ñàkk moom laa dugal. Photo baa ngi nii, gis nga. Xanaa boo gisee lii da nga xam ne man sama alal laa jël, man ma dugal ko. Kenn joxuma dërëm, sama xaalis bi ma liggéey, bi ma ñàkk, moom laa joxe. Da ngeen comprendre bu Ousmane Sonko ñëwee arena, yéen da ngeen comprendre. Boo leen gisee nit ñi, xanaa nag doo leen wax ne ñii dañ leen a fay pour ñu ñëw foofu, wala ñii Man daal li ngeen war a wax laa comprendre ba léegi. Li ngeen war a wax boo leen gisee nit ñi wuyu ji Ousmane Sonko ci arena, ah man de li ngeen war a wax moo ma jaaxal. Mais noo def ngeen am lay, loolu moo ma ci jaaxal quoi. Noo def ngeen am loo leen wax quoi. Foog ngeen créer benn affaire ngeen teg ko ci table bi. Mais nangu leen di Yàlla dogal, nangu leen di Yàlla dogal. Ousmane Sonko la fi Yàlla teg. Gis ngeen arena ni mel tey, gars yi fajar lañ départ jëm fële ci Diamniadio. Gars yi fajar lañ jóg dem arena. Suba si sax boo xoolee image yi gars yi di dem ak contentement bi nga xam ne moom lañu àndal ngir wuyu ji Ousmane Sonko. Stade fees na del, une heure moo jot, stade fees na del ak ay nit. Béy nga xam ne sax gars yi sax fi nga xam ne foofu lañ doon fayee, foofu lañ doon joxee mille mille yi, gis nga ram bi fa amoon ak cooli fa amoon. Bëgg a jox Ousmane Sonko sa 1000 francs rek mu dem campagne yi, nga gis cooli. Mais nangu leen dogalu Yàlla nag, ngir Yàlla nangu leen li Yàlla dogal. Sonko la fi Yàlla teg. Pape Djibril Fall moom yow moom bett nga ma trop, xam naa du man kese nga bett quoi. Yaag Anta Babacar ko billaay wallaay bett ngeen ñu. Yéen waroo leen woon a nekk ci ñii sax, bokkoo leen, yéen ay ndaw ngeen, ay boy ngeen, ay moroomu Bassirou Diomaye Faye ngeen. Diomaye moo leen mag sax mais bëriwul. Mais pourquoi yéen ngeen bëgg a nekk ci détails yi quoi di sos? Pape Djibril Fall li nga amoon as néew loolu yëpp xam naa danga koy ñàkk, bu yeboo mu leeral nañ danga koy ñàkk. Nekkoon nga fi député, loolu yëpp sante ko Ousmane Sonko, ci barke Ousmane Sonko nga nekkee député. Dem ba nekk député nag wëlbati ko di xeex ki tax nga dem di Assemblée nationale. Te loolu noonu ku la ko waxoon nga weddi ko, ku la waxoon ne Sonko moo tax nga yow nga nekk député yow da nga ko weddi. Pourtant ñëpp xam nañ ko, ah nit ñi nga xam ne naa fekkuñu xam nañ loolu noonu. Mais naa fekk rek ñooy taxaw naan yéen a liggéey li tax ngeen dem affaire yooyu noonu. Même maire yi nekk fii Sénégal, ay maire yu bari fii nii Sonko moo tax ñu nekk maire. Loolu nag da ngeen ko war a santé Ousmane Sonko, mais daw leen ko def quoi. Soxor ak iñaan moo leen jàpp, mais Yàlla baax na. Beneen yoon moo ngi fi, élection yi yàggatul, législative yi yàggatul, résultat baa ngi nii tey. Xool leen arena ni mel tey rek, lépp njabootu Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne demuñu. Non, Sonko yàlla na fi yàgg waaye te ànd ak wér. Gars yi bëggee naa leen bu baax a baax, di leen ñaan nag ngeen di gën a abonné, di gën a like vidéo bi, di gën a partager. Waaw, temps yi moom gars yi xaw ma lu tax mais aimeetuñu vidéo yi quoi. Gars yi day leen aimé vidéo yi, aimé bi baax na si trop, moo ci ëpp solo sax. Aimé bi moo ci ëpp solo, surtout nga seetaan vidéo bi nag ba mu jeex. Boo defee loolu moom defal nga ma lu rëy, jox nga ma cadeau bu rëy, nga seetaan vidéo ba mu jeex. Jaajëf sama gars, ba ci beneen vidéo, bëggee naa leen bu baax a baax.